C'est suñu semaine de l'environnement en marge, comme ni ko ministère de l'environnement defee, pour wan askan bi ne leen voilà, ñu ngi nii, ñun li ñu tax a jóg mooy lii, may leen ay garab. Gis nga tey am nañ fi ay lingom, am nañ fi sapoti, am nañ mango, yooyu yëpp pour may ko askan bi pour ñu mun ko jëriñoo. Parce que yi ñu leen jox sax, boo xoolee jibi choix yi mu def mooy choix yoo xam ne boo ko saxalee du yàgg sax mu commencé jur. Kon li ñu si jublu mooy fexe askan bi ñoom seen bopp ñu xam ne ñun lii la ñu am, du wax ji, mais lii la ñu am. Waaw, kon tey moo taxoon ñu woo nit ñi si semaine boobu nga xam ne 5 juin la ñuy célébrer journée mondiale de l'environnement. Ñu ne xaaral ñu woote, ñu def action bi, jàppale ko askan bi. Gis nga ñëpp a ngi ñëw di jël di dem, te gis nga ba ñuy wax kenn dégluwuñu, mais bu ñuy joxee ñëpp a ngi jël. Kon ñuy sant Yàlla si loolu, di invité nag opposition bi yëpp comme pouvoir, ku si wooteti wooteel nga def lu amal njëriñ askan bi nga jox leen. Dinañ doxantu booru géej, xool luñ fa mun def, dinañ yokk joxe garab yi, dinañ reboiser, dinañ jàppale askan bi daal si ñu yee leen si nga xam ne moo jëm si wàllu aar alam bi, defar suñu cadre de vie. Mooy yee leen rek, wax leen ne tey dem nañ ba nga xam ne tey tool yi liggéeyatul, tool yi li ñu si doon xaar amatul, ndox mi neexatul. Dem naa kër Ngana Bambey, wax naa leen ko, tool yi doxatul, suuf si neexul, ndox mi neexul. Tey boo demee si àll bi, lan nga fay fekk? Guy kàdd niim, parce que dara doxul, parce que dañu bàyyi suñu alam bi, te parce que dañu sàmmuñu environnement bi. Kon ma yaakaar ne nit ñi tamit dañ leen war a yee si loolu. Te politique yi nga xam ne ñoo fi nekk di wax ak askan bi, waruñu leen woo si ay saaga, ay xaste. Dañ leen war a woo si ne ah, li ñoom Sané di wax de mooy dëgg, dem leen sax di garab, dem leen aar géej gi, dem leen aar alam bi. Loolu mooy dëgg bi, loolu la ñu war a wax. Ñu bàyyi di dugal askan bi si ay tappale. Te li nga wax dëgg la nag, ñun ñi fi nekk di liggéey, nga xam ne garab yi fi nekk ñun ñoo ko fi def, ñun kenn duñu fal, waaye waxkat yi moom ñoom ñëpp fal lañ leen. Wax naa ko sànq, gis nga Barthélémy mooy maire Dakar, wax rek lay def comme papaam, papaam mi ngi si ñun ne wax rek lay def. Donc pour dire que encore une fois, li nga xam ne moo war ñëpp mooy lii ñuy def tey, mooy ñun ñoo mun a yee askan bi. Nii lañ leen mun a yeewee nag. Te nag ma wax la dara, Yàlla sax wax na ko, benn nit dina dee gënal ma mille. La mort d'un homme peut être plus important à mes yeux que la mort de 1000 personnes, parce que amuñu njëriñ mille yi. Non, dañuy góorgóorlu rek, parce que boo demee ba xiif, dinañ dem nag ba xiif, dinañ dem ba ne tànga tàng na, tàng na, tàngaay bi ni ñuy def, tàngaay boobu xam nga lu koy dindi? Lii ñuy def mooy liggéeyal alam bi, mooy fexe lii ñuy def nii mooy tax tàngaay bi wàññeeku, lii ñuy def nii mooy tax réchauffement climatique bi wàññeeku. Wax dëgg Yàlla, ñun fii dëkk bi lañ dëkk quand même, ñun war nañ mën a taxaw fii, fii suñu dëkk la, ñoo ko liggéey, war nañ mën a taxaw fii, ñu jox ñu autorisation ñu def ko. Foog naa ne état tamit dañ fi nekkal ñëpp, kon ñun dañ ko teg si yoon rek. Ñu woo ñu ne ñu bés bi seen bés la. Te ñoom maa ngi gërëm tamit opposition bi, parce que ñoom ànd nañ si quand même. Il faut les remercier, ce sens républicain boobu ñu am ba jàpp ñoom seen beneen date. Dégg naa sax Déthié Fall mu naan manipulation, mais on est en politique, ñoom ils manipulent, ils sont tous des manipulateurs. Mais nous, on ne se laisse pas manipuler, mais nous sommes des politiques, on sait occuper le terrain, on sait quoi faire, et c'est pas le premier et ça sera pas la dernière. Nous allons continuer.